صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey le vendredi 20 septembre 2024, war a tolloog 16 fan ci rabiul awal atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci kër Mor Abdou, di dëkk bu am taarix, dëkk bu am particularité, ndax ku tedd ki ñëw na fi, Cheikhul Khadim. Ci biir waxtaan wi dinañ ci dugg. Ñu ngi feggoog sëtub borom dëkk bi di sëñ Fallou Sey, di sët ci sëñ Mor Abdou. Bu jëlee kaddu, incha Allah, lépp lu fi mat a leer rek ci taalibe yi mën koo béggee, mën koo jëriñoo ci topp tànki sëriñ bi, danañ ko dégg incha Allahu taala. Ñu ngi ubbee suñu kàddu nag ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmam. Ñu ngi nuyu suñu kilifa docteur Balla Mbacke Mboup, di siyaare rakam ju tedd ji ñu àndal muy sëñ Cheikh Mboup ak équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xaarim Diouf. Kon sëñ Fallou, ñu bàyyi la rek nga nuyoo, ñu njëkkanteeg waxtu wi incha Allah, mën a tàbbi nag ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi incha Allahu taala.
Waaw, noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa toog jotaayub Seexul Xadiim ak njabootu sëñ bi ak seex si yëpp ak mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak yi ci bitim réew ñëpp rek, ak sénégalais yëpp ak jullit ñëpp rek, noo ngi leen di nuyu. Ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ci turu sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo toog jotaayub sëñ Mor Fallo. Waaw, ñoo ngeen ci dëkk boo xam ne am na taarix, ndax dëkk bi dafa am ñaari taarix: taarix avant Serigne Touba, njëkk sëñ bi di feeñ ci jamono, ak ginnaaw bi sëñ bi feeñee ci jamono. Ndax armeel yi ñu jóge tey, Mor Ablaye Seye moo fa dëkkoon, moo dëkkoon ci wet googa, moo fa tëdd. Mor Ablaye Seye fekkiwut jamonoy sëñ Touba, waaye nag ku liggéeyal Yàlla boromam subhaanahu wa taala ci diiney lislaam, daana jàngale. Bi sëñ Touba ñëwee fekk na sax mu nelaw, waaye nag daf ne Mor Ablaye Seye mii de, bi ma ñëwee fekk naa lislaam nekk sagar, mu di ko ñaw ci loxoam, ma ne ko it ma teel la ko. Mor Ablaye Seye booba jàngale ak jaamu Yàlla rek lay def, musta sax bay dunde. Yàlla dogal na nag maanaam moo jàngal Matar Kumba Njaay mi nga xam ne mooy dëkk Ndoj Sey, di maami sëñ Abibu Mbàkke, jàngal góor mag jaw. Waaw, sëñ Abibu Mbàkke mu mag. Waaw, sëñ Abibu moom Mbàkke Kajoor. Waaw, moom sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jàngal. Jàngal góor mag jaw di sëñ Sàkkal, ñu gën koo xam di sëñ Sàkkal. Moo jàngal itam Mor Madiang Fallo mi maami sëñ Modou Bousso Dieng. Moo jàngal sëñ Mor Anta Sali Xalil fii, ndax sëñ Mor Sali daa def léeg-léeg mu dem ci daara jàng fa téere, jógewaat fa demaat ci beneen daara jàngaat fa yeneen téere, jógewaat fa demaat ba ci ni mu demee Bamba Sall. Ñu ko sëñ Bachir war yaa waxe di wax ne taafa fii madaari sa njàmbur war na njàmbur. Ñëw na fii, dem na Kokki ci Masamba Anta Ceebo, dem Bamba Sall gi nga xam ne moom moo nekk ca Saalum, fa la mujje. Kon Mor Ablaye Seye li mu jàngal bari nañ, wax nañ ne jàngal na lu mat 80 nit ñoo xam ne ku nekk kàng foore nga. Waaye nag ab sëtam moo demoon ci sëñ Tuubaa. Mor Ablaye Seye tasewut ak sëriñ bi, waaye nag sëñ Tuubaa dikk na siyaare si ko, wax mbiram lu ci bare bare mu feeñal ko ci armeel yee ñu jóge. Léegi nag Mor Alassane Sarata mi nga xam ne mooy doomam, moom moo jur sëñ Mor Fallo Lampum Jàmbur. Kon loolu histoire la. Leneen histoire bi ci des itam, sëñ Mor Fallo bokk na ci njaboot gi nga xam ne sëñ Tuubaa bàyyi woon na nag Cheikh Ibra Faty bi muy dem ci géej gi, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko njëkk a dencal soxna, muy soxna Mariama Kunta mi nga xam ne mooy topp ci sëñ Fallu moom sëñ Tuubaa ak yeneen ak yeneen. Kon moom mbuur woowu nekkoon Mbàkke Kajoor ak Daaru Manaan ji, ci la sëñ Mor Fallo Lamp Njàmbur bokkoon. Moom fa jógee ba sëñ bi dem ci géej gi, bind na leetar maam Cerno di ko gërëm. Ndax leetar ba defe naa ne booba sëñ bi am na 3 weer, 3 at ak 6 weer ci géej gi, mu jox maam Cerno bataaxel di gërëm sëñ Mor Fallo Lampam Jàmbur, wax ne ko ngërëm li daa jóge ci Yàlla jaar ci man ma jottali ko. Léegi sëñ Mor tam bokk na ci wuur wi nga xam ne ba ñu dikkee ànd ak sëriñ bi jaayanteeg sëñ Touba, sëñ bi xool seen ëllëg da leen yebal ca cumbuleen ci Mor Mayasin Silla, leen dem leen barkeelu foofu ca barkeeb sëñ Mor Mayasin Silla ca cumbuleen. Kon Wur wu njëkk wala bi sëñ bi dem ci géej gi itam nekk naa ñoom foofa lañ am na ci lu wér sax ci ne foofa lañ yëgee dem ak sëñ Tuubaa ci géej gi. Biñ demee ba coow li bari ñu ñattable di sikki sàkka ak dellusiwaat fi ñu gisee woon sëriñ bi, ñu dellusiwaat ci foofa fekk fi maam Thierno Ibra Faty mu batale leen ay leetar leen sëñ Tuubaa mën ko batale. Ku mel ne moom, ku mel ne sëñ Matar Bintaloo ak ñeneen ñu nekkoon foofa, sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Amsatu Jaxate ak ñeneen ñoo xam ne ci mag ñi, def naa sëñ Samba Asta Diop ca la ak sëñ Ma Faati si la, ñoom ñoo ñëpp nga xam ne ci maam daara maam Thierno ja, sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu rakkam ju tedd ja. Kon foofu biñ ñëwee fekk nañ sëñ bi wataleen ay leetar dem ci géej gi. La mu waxoon maam Thierno nag dane woon ma dénk naa la sëñ Mor Fall, moom sax la ko daan wax, dénk naa la ko, dafa am lu ma diggee ci moom, dafa am bor bu may fay ci moom. Lam diggee ci moom mooy lan? Moo di waxoon na ne baayam boo ko waccee danaa def ci moom la ne woon ci moom, def ci moom xam-xam ba def ci moom lu gën xam-xam.
Boobu sëñ Fallu lan moo sababoon sëñ bi tontu ko loolu?
Loolu booba dafa ñëw ne sëñ Touba damaa dégg ñu ne doo jàngale, te itam wax nañ ne yow da nga ku ñëw da nga koy téye, te man danoo bokk ci askan woo xam ne nun doomi soxna xam-xam lan nooloo, ndax bu njëkk kat léegi la jamono yàqu, waaye bu njëkk doomi soxna yi xam-xam dong lañ xamoon. Boo mokkul alxuraan doo am soxna, boo mënta laabaan doo am soxna, loolu yëpp dañ ko daan def. Léegi nag mu ne ko man delluwaat fekk Mor Assane Sarata moom lañ siyaare léegi, moom ak waajur ñoo tëdd foofu. Léegi fekk sëñ Tuubaa dafa njëkk a woo sëñ Mor ba mu ñëw, mu ne ko ndax da nga dem, sa waajur wa da lay jël si, sa waajur wi da lay jël si. Mu ne ko man dama dem. Te booba fekk ne sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne sa waajur da laa jël si, da koorut ci nga toog fi da lay delloo, waaye sëñ Mor moom sëñ bee ko téyel boppam. Wa xëy na am na lu mu namm ci moom, xëy na danañ dem ba jëmmi jamono gànnaar dana ko fa soxla, danañ dem ba jëmmi jamono dana ko soxla ci yoonu murid. Ndax bari na tey question boo gis nii ci téere yii nii ak yeneen, sëñ moo la ko daan laaj sëñ Tuubaa. Ba ci sëñ Muntaxaa bi mu nekkee xalifa sëñ Tuubaa, premier discours am ci sëñ moo seen discours ak yeneen ak yeneen yi. Kon xëy na dana ko waajal waajal goo xam ne kon danañ ko soxla ji ëllëg ci yoonu murid. Ba li mu ko tuddee làmbam njaambur. Léegi bàyyam na ko nag, ah man sama xel dal na, ndax téere yi kat fu mu ne xam-xam nga fa, dégg nga, daal di takkaat fasam dem.
Kon ñu déggee ci ne sëriñ bi moom daawul wang-wangal wala muy propagande kenn ngir mu toog.
Mos sa propagande sëñ Tuubaa da daan jalañ nit ñi sax, waaye moom mos sa xëcc nit. Même bi mu yeewee sëñ moo sax dana ko boo demee bul jañ, bul ñoddi, bul xëcc, bul ñoddi, bul jañ. Ñoddi mooy taalibe jàmbur bu dikk ci yow bëgg a walalante yow nga di ko waaw, jañ mooy taalibe jàmbur bu dikk bëgg a walalante yow nga jañ ko. Ñoddi mooy mbokk moo xam ne bëggu la nga dikk di ko bëgg a ñoddi pour mu bëgg la. Waaye nag loo gis man na sëñ Tuubaa amul mus fu sa propagande, mus sa woote wilaaya, mus sa woote lépp loo xam ne woote na ko lu dul ndigalal suñu borom. Même façon doon war sax jógee Louga jëm Sànnoosi, ba mu ne tel def ni fas wee la ma suñu borom wax.
Yaa ngi ne de dëkk bi boo ñu ko doon taarixal tuuti rek ci wàllu diine ak seen digganteeg l'islam, noonu ko mën a indile.
Waaw, dëkk bi moom naka jekk lislaam a ko sanc, ndax sëñ Moussa Ka daf ne Cheikh Mamar Sey xaritu Bamba fukraar la, Cheikh Bamba defar xolam ba waxtu sexari la dikk ci Bamba, waxtu kéemar yi la ko raaw waa réew ma raamal. Fa ma bokk mbosa su leen soxla ci alxuraan mbaa wilaaya mbaa xam-xamu di raaya. Déggal dégg ni ko sëñ Moussa Ka waxee. Nee na sëñ Moussa bi mu ñëw ci sëñ Tuubaa tuut tànk la, moo fekk na bind na ay kaamil, ñi ne juróom-ñeenti kaamil bind na ko doo ko ñëw ci sëriñ bi. Bi mu dikkee wóor na ne bi mu fay ñëw booba fi mu bokk nga xam ne moom mooy kër Mor, dëkkub diine la, ay maamam itam ay ancêtre am ni ko tubaab di waxee, ay wali yoo ki xut ba samaan lañ. Ndax boo dem na ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci Ali lañ jaare, Hasan ak Useyna, Sayyidatuna Fatima al Zahra jaar ci Ali, Cheikh Abdou Khadir Jilaani lañ njëkke jaar ci Hasan ak Useyna dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Alxuraan di wax ne maanaam wal baladu tayyibu, comme ni mu ko waxee, maanaam bari na tey fooy gis wilaaya wala foo gis jeexintal lislaam te seeni maam ñoo nekkoon ay jullit. Ba ci yonent bi alayhi salaam, Adama, Ibrahima mi nga xam ne mooy maamam, fa la cosaanoo ba dem ba wilaaya gi dikk ba yonent gi dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa min surati Daawuda wa Suleymaana wa Ibrahima, wax ma nu ko sun borom waxe ca aaya ba. Loolu kon moo dal sëñ Mor Fall.
Yaa ngi ñuy wax léegi itam ne sëriñ bi bi muy ñëw Daje nañ ci almeer yi, am nay kàddu ñu waxante, mu ne ko xanaa du diw mi may dégg, xanaa nangam. Waaw.
Waaw, booba waajuru sëñ Mor la taseel foofu. Mor Assane Sara kenn ki def na gees morom bi ne ko waa xanaa du yow yaay diw ma may dégg? Mu ne ko gees ne ko xanaa yow itam yaay diw mi may dégg? Mu ko sëñ Tuubaa bi may dégg. Mu ne ko gees na ko xanaa yaay Mor Assane Sara bi may dégg? Boobu Mor Ablaye Seye la sëñ Tuubaa di siyaare si fii.
Waaw, Mor Ablaye Seye moomu kon léegi digganteem ak sëñ Mor Anta Sali moom moo ko jàngal. Nga dikkal ñu kon ci sëñ Mor ñi mu fi doon jàngandool ak nekkam fii ci penc mu tedd mi, nan la demee woon loolu?
Waaw, sëñ Mor Anta Sali bi mu fi ñëwee booba dañ fi doon sàkku si barke, ndax dëkk la boo xam ne barke lañ fiy sàkku. Sëñ Mor Anta Sali jànge na fi, góor mag jaw sëñ Sàkkal jànge na fi. Xam nga sëñ Sàkkal sax tase na ak sëñ Tuubaa, am na foo xam ne bi sëñ bi bindee Moussa naa lal ba mu toogoon def na ci wàcc ci suuf, ne ko yaa def lii, mu ne waaw, mu wàcc. Waaw, moom njàng jaw moom mooy maam yi, defe naa moom mooy bàyyi sëñ Mouhamadou Diaw, sëñ Mouhamadou Diaw, sëñ Mor Faye jàngal na ko fii.
Ñu ngi siyaare waare sëñ Bassirou Diaw di wëlëre docteur. Waaw, waaye penc moom suñuy wëlëre lañ waa njàng.
Waaw, kon ñooñu ba ci Mor Ablaye Seye ci firndeem ne jàngal na sëñ Sàkkal. Sëñ Sàkkal tuddee na ko Abdou Diaw. Abdou Diaw ma nga xam ma nga co côté yi Saloum. Defe naa boo weesoo xaw ma ay mbar xaw ma côté yooyu. Te loolu sëñ Tuubaa waxoon na ko tuddeel Mor Ablaye Seye si sëriñum njàngaan ba, tudde ko doom, mu tudde ko Abdou Diaw, ma nga foofa. Kon loola ñu dem ba ci bi mu fi jógee dem ba ay doomam dikk fii jàng fi sëñ Mor Seye Lampum Njàmbur, ku ñuy wax sëñ Mamadou Diaw njàng ak sëñ Ahmadou Diaw, ñoom ñëpp jàng nañ fii ci sëñ Mor Fallo. Ak ñeneen ñoo xam ne ñoom duñ doon jàng ci Mor Ablaye Seye, ku mel ne sëñ Mayasin mu mi maamam ñu ko Mor Madiang Fallo, sëñ Mor Ablaye Seye da koo jàngal ba noppi ne ko kat def naa ci yow ndab li ba nga set, raxas naa ko ba mu set, léegi sancal fii Kër Madiang, mu sanc fii Kër Madiang. Kër Madiang Fallo, sëñ Mayasin, sëñ Mor Madiang Fallo moom moo njëkkoon a denc soxna Oumy Seye sunuy nopp. Soxna Oumy Seye mooy taaw Mor Ablaye Seye bu jigéen. Xam nga moor yi dañoo nuroo, waaye da nga naan Mor Ablaye Seye mu mag jàng sëñ Mor Fallo, sëñ Mor Lam, sëñ Mor Anta Sali, daal ne Mor Alassane Saret doom, daal ne sëñ Mor Seye Lamp Njàmbur waaye sëñ Tuubaa. Waaw, noonu la demee, ñetti moor lañ. Xam nga bu njëkk sëriñ amut woon, waaye moor a am, ku ñuy wax moor rek boobu mooy sëriñ. Léegi nag bi sëñ Tuubaa Waa Cerno.
Bu dee ci làkkat yi ñu ne Cerno.
Bu dee ci sëñ wala almaam yi ci yeneen làkk yi defe naa. Bu dee sëñ Tuubaa nag bu ñëwee nag moom aslamtu nafsi ñu ne sëñ diw. Kon sharaf boobu maanaam honneur boobu ci sëñ Tuubaa la tàmbalee. Jébbal tam ci sëñ Tuubaa la tàmbalee.
Mooy li ñuy wax seexal nit tofal ko mbooloo.
Waaw, seexal ko tofal ko mbooloo. Moo tax sëñ Musaa Ka ne Bamba taxoon ku sëy ca kër ya doo fay. Xanaa loolu sax dama koy def bàyyi na entre parenthèse, entre guillemets, waaye loolu tam leneen la, ndax bi sëñ Musaa Ka di wax mag ñi seexal na sëriñ Mama Sëy kuy bañ a ànd ak Bamba dof la buy say, ma nga ci maj la bul xaajaati. Waaw, sëñ Kale Sëy, sëñ Galaay Sëy, Kale Sëy suuf yi man Bamba laay sëyel ba juróol yi. Xam naa dama teewlu wut bay ba mën koo toftale noonu, waaye daal moom ko dem ci Matlabul Xaajaat da nga koo fekk. Muy seex ñi sa seex seen sëy juróom-benn la ci sëñ Musaa Ka cité bokk. Sëñ Kale Sëy defe naa mbindum sëñ Kale mi ngi fii nii, mooy Fawsul Muti bi. Fawsul Muti bi sëñ Kale ko bind. Mi ngi nii ci téere yi. Maanaam téere bi ñu Fawsul Muti salaatu ala nabi, gànnaar laa ko jëlee, sëñ Kale ko bind, moo ko bind. Ak yeneen ak yeneen. Kon bu ñu xoolee kër Mor Abdou, ñaari histoire la. Histoire Mor Ablaye Seye moo jiitu sëñ Touba. Sëñ Touba daan wër mag ñu baax ñi, ku ne ci na nga doon doxee ci lislaam. Moo tax mu demoon Sannoosi, ñëw kër Mor, dem Daaru Njaay ci Mor Madiang Fallo. Wax nañ ne bi ñëwee ci Daaru Njaay ci Mor Daaru Asan Njaay ne ko ndax baru Mor Madiang Fallo sori na fi? Mu ne ko soriwu fi de. Mu ne kon buñ jullee takkusaan waxtu wi nan ànd dem ko. Bañ demee ba jub barab ba, sëñ bi ne ko nan toog tuuti, ñu toog as ndiir, mu ne ko borom barab bi dafaa nekkut moo tax. Ñu toogaa tuuti, mu ne ko ñëw nan dem, nan dem. Moom mi ngi fii ci Kër Njaay Bale, mooy Mor Madiang Fallo, fii la jàngee. Mor Ablaye Seye ko jàngal ba noppi gërëm ko, may ko doom. Moom nag moo dencoon soxna Aminta Lo ak soxna, waaw, soxna Aminta Lo la dencoon. Dégg nga, léegi nag ginnaaw bi la ko sëñ Touba jël yeggale ci ab liggéeyam. Ndax wax nañ ne moom itam Mor Madiang Fallo tànkub robaale ko fi jëlee. Waaye nag te nit ñu baax ña la woon. Fii la jànge. Ki nga xam ne mooy sëñ waajuru sëñ Mabàññi Njaay fii la jànge. Ak maami sëñ Abibu Matar Kumba Njaay ndoj sëy. Ba ci xelil ba fi maam Mor Anta Sali bindoon sax Matar Kumba Njaay lañ ko mayoon. Xalil boobee Matar Kumba Njaay moo ko yóbbu woon Ndoj Sey. Bi sëñ Tuubaa dikkee di wër nag jeexintali waajur wi ak fi mu jaar ak daara yi mu jaar, xam nga da nga daan jàng ci daara ba noppi bind fa exemple, dafa benn exemplaire comme mémoire boo xam ne bu dee université wala feneen nga bàyyi ko fa. Léegi nag mémoire bi mu ko fi bàyyee, sëñ Tuubaa bi mu dikkee di gëstu bañ ne ko sa waajur wa jaar na kër Mor Abdou ba bindoon fa xalil awal ak saani, gis awal ak gis saani, ba téere yombut comme sama téere yu bari yi, mu bàyyi ko fii. Léegi nag bi Matar Kumba Njaay di delluwaat Ndoj nag, sëñ Mor, sëñ kii maam Mor Ablaye Sey mayaale ko joxaale ko téere bi. Bi sëñ Tuubaa dikkee na yeble na fa ñaari yoon, wax nañ ne ku mel ne maam Thierno Cheikh Ibra Fall, waaye bañ demee doom ja lañ fa fekk, waaye doom ja dafa dëgër ci téere bi, dana man sama mbindum baay du ma ko joxe. Sëñ Mor boo ko sëñ Tuubaa waxee mu ne ko man bu ma réeree naa ko indi. Bi muy dem mu daal ne man daal xamoon nu may def, kon léegi naa def ay pexe, yëfi ajoor, yëfi njàmbur njàmbur, naa jël ŋara. Xam nga li ñuy wax ŋara mooy classeur yi ñu def suñ bi ñu daan jàng école, yi ñu daan def suñ bagage yi comme téere yeeg yooyu, livre yeeg carnet yeeg yooyu, yóbbaale ko. Def jël mbindum baayam yóbbaale ci mbindum Matar Kumba Njaay. Kon dee ba jub kër ga dëkk ba, Matar Kumba Njaay ne ko ah yow de xam naa kee de Mor Fallo la. Waaw, mu ne waaw, mu ne ah xam naa téere bi boo ñëwee xam ne wooyee. Mu ne ko ah man de téere bi sëñ Tuubaa ko soxla, xam naa nag leen daal laay def, yónnee ñu indil ma sama néeg ba ak sama der ba ak sama sajaada ba. Xoolal mag ñi liñ gënoon a fonk, néeg bi ñuy fanaan, der bi, sajaada bi, satla gi. Kon yi nag léegi ay kale lañ gën a fonk. Ku la gën a rafetub 4x4 fii ne yaa gën a seex. Fii ne nag ñoom xoolal der bi, sajaada gi ak satala gi ak kursu ga. Daf na ñett yooyu daal lañ ma ko indil. Buñ ko indee ma toog fii jaamu yàlla ba nga jox ma téere bi, wala ma faatu fi rek ñu denc ma. Mu ne ko yow koy boo ñëwee xam noo def. Sëñ moo ne ko waaw, sa mbindum baay ak mbind mi lu la gënal? Mu ne ko man kay mu amee sama mbindum baay moo ma gënal. Sëñ moo daal def fi ajooram, daal di dindi mbindum baayam, ne ko xoolal li. Mu ne ko lii saa baay ko bind, Matar Kumba Njaay. Matar Kumba Njaay moo jur, moo yoroon soxna Faat Sey, soxna Faat Sey mi nga xam ne Mor Ablaye Sey ko jur. Léegi soxna Faat Sey moom moo am soxna Fall Sey, jox ko sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ci sëñ Abibu. Sëñ Abibu ma bàyyi Seex Sey itam ilimaan kasaalika naka noonu, ndax Roqaya Sey moo jur bàyyi sëñ Ibra Roqaya. Sëñ Ibra Roqaya itam sëñ moo da ko daan jox xolum njaam aw nag buy gàmmo. Kon Baye Seex fii la bokk, sëñ Abibu fi la bokk, sëñ Modou Bousso Dieng fii la bokk, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi di ay kàngam. Kon léegi Matar Kumba Njaay yi nga xamee ne doom ji Mor Kumba Njaay gis na mbindum baayam, mu ne ko ah kon am bisimilah, delloo ma ñu delloo la téere bi. Fa la mujj, bu nekkul njaareem rek mi ngi ci bii. Parce que am na ko ma ci waxtaan Tuubaa, mu ne boo xewee ma nga ca ba ca njaareem, maktab sëñ Bachir bi mooy téere. Xam nga sëñ Bachir dafa yàgg sëñ Tuubaa, defe naa lu bari moo ko jàngal, 15 at yoo xam ne da koo ber ak sëñ Tuubaa, maanaam nga xam ne maanaam lu bari sëñ bi da koo tibb ci sëñ Tuubaa. Moom itam dafa mel ne sëñ bi da koo beral loxo. Waaw, da koo tëbb.
Da koo tëbb. Sëñ Fall, loolu kon xam naa moo ñuy joo ci ñu laaj la laaj boo xam ne xalaaxa bi dox ci diggante njabootu sëriñ bi ak barab bi, ndax daa mel ne yaboon nañ ko lool nag, ñoom it daa nañ fi ñëw lool lool lool, loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, xam naa loolu la yeboon nañ ko, ndax nii bi ma lay wax sëñ Basiiru wàcc na fi ba tàyyi, ñëwal sëñ Tuubaa gi ñëpp, sëñ Abdou Samad, sëñ Chouaïbou, sëñ Abdou Laat, góor yàlla, sëñ Moutala, ñoom ñëpp, sëñ Moussa Modou Moussa sax ñàkk jot gi ñu doon wax léegi, waaye jógoon na bay ñëw kër Mor. Sëñ Fallu jógoon na bay dikk fii, ba mu dikkee jàjj gi ñu ne ko sëñ Mor dafa am fu mu yendu tey, dégg nga. Te itam loolu doyut, ñu jëlaat ci njabootam, ndax alaaxa boobu nga xam ne mooy relation boobu intime bi, sëñ Touba Maam Maane Sey la njëkk a denc. Maam Maane Sey bi mu escalé Sanosi, laaj Maane Sey, Maane Sey moo Maam Maane Sey mook sëñ Mor ñoo bokk ndey ak baay, ngir maanaam sell goo xam ne sell nañ ko. Ba mu ko dencee ñu demati ba ca njaareem ja, mu yëkkati soxna Mariama Kunta jox sëñ Mor, dégg nga. Ñu demati nag ba njaboot googu nag diñ jël si fii nag, ndax sëñ Cheikh Astou Fall mi, sëñ Maam Baala mi tudd léegi, ñëw na jël fi doomi sëñ Mor ñuy wax Maam Bousso Sey. Lu jiitu loola sëñ Baara yëkkati woon na doomam jox ko. Lu jiitu loola sëñ Modou Moustapha yëkkati na soxna Magan Mbàkke mi soxna Penda Buye ba jur jox ko sëñ Mor. Ak seen njaboot gi fi daan jàng si nag ñu doyloo ko ba nga xam ne nag moom lim jàngal, lim mokkalal fii ci ay kilifa kenn xamu nu mu toll, ak jàngaleen xam-xam ba ñuy woy. Kon alaaxa boobu Yàgg na ndax sëñ Bassirou ngay wax ca téere ba di wax ne ca mbind moom bindoon sëñ moom di wax ne yow sama xarit, yow sama soppe, yow mi nga xam ne xam nañ sa jataay ba. Sëriñ Mahmoud Mahmoud Sey, Mama sëriñ Mouhamadou Sey sax la ko wax. Yow mi nga xam ne sa xam nañ sa jataay ba ci kanam suñu waajur wa suba ngoon. Noonu la amee woon njabootu sëñ Masamba gi, noonu la amee woon njabootu sëñ Baara, ndax sëñ Abdou Karim fii la jàngee, sëñ Mahamadan Jabi fii la jàngee, sëñ Modou Fati Xari fii la jàngee, sëñ Moor moom sëñ Baara mu mag. Dégg nga, defe naa mooy itam daa nelaw ci jamono yële ci ginnaaw. Booba mi ngi yor soxna Aminta Mbàkke moom sëñ Baara, ak ñu baree bari ci njaboot sëñ Tuubaa. Sëñ Mat Sow gaay fii la jàngee, sëñ Tuubaa ko boole woon ak moom sëñ Mat Sow gaay ga ci wetu Dagana dëkk. Bañ ko joxee sëñ Tuubaa da ko jox sëñ moo ne ko dimbali ko ma boole leen dimbali, dimbali ko ma boole leen dimbali. Ak ñeneen ñoo xam ne tey ci ay kilifa suñu digganteeg ñoom, waxuma laa njaboot sëñ Basiiru, ndax sëñ Basiiru dafa bokk suñu waajur, maanaam danoo bokk kokki, seen waajur yi di ay doomi ndey, ñu bokk menn menn. Moo tax bi mu fi ñëwee dana sëñ Moor, yow xam naa sama waajur wa nga àndaloon yaa nu féete mag, waaye nag sama rakk yow dama leen di jël. Kere bi sama waajur nelawee, sëñ Moussa Ba si def ne ma ñàkkoo, man mii maa ñàkk, man maay sa waajur. Sëñ Muntaxa bi ma gisee naan ma ndokk rek ba barki démb ma sëñ Fallu, yow xam naa sa fas bu baax a baax a baax. Ma ne ko kër moo lu fa nekk yéen lañ fa nekkal. Sëñ Saliou daan wax ne itam sëñ Mor Sey sama nijaay la, ndax nee na sëñ Amsatu Jaxate nijaayam la koy fàttali, te ñoo bokkoon nekk ci daara Maam Cerno ji. Nga xam ne kon suñ alaaxa ak Cheikh si ak alaaxa ak sëñ Mor, moom sëñ Mor dafa ubbi ko woon, waxuma la sax Cheikh si, waaye ba ci nit diine yi, ndax sëñ Tuubaa daan amoon nañ ñëpp, daana ko yebal ci Alaaji Maalik. Gis nga bayit yooyu ñi mu nekk ci yoonu murid di dox, ñu naan hadiyatin mujibuha ittilaabu mahabbatin ay ayyuhal hubaab. Nit dikk na fii ne ma gis naa ko ci mbindum Alaaji Maalik archive am, ci mbindum loxo am, ba fa sëñ Tuubaa yebalee sëñ Mor Solo, booba ay téere la ko doon àbb. Alaaji Maalik da ko jox téere ne ko boo demee ne ko maanaam jox naa ko addiya, di wax ak cofeelam ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa tontuwaat ko ne ko nag cofeel gooma sopp rek maa la sopp naa la guni toll. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy alxobaab, mooy soppe bi, dana nu fegal noonu lépp loo xam ne lu nar a ñëw si ñun maag yow. Nga xam ne loolu mi ngi fi, def naa ko ci sama téere bii, téere yee ñi ngi fi. Kon foofu ubbi ko woon na relation moom diggante ma xaajiri ubbi ko woon na. Maam Cheikh Mbaye sëñ Moor a ko miraas ak sëñ mat waaw moom sëñ Saam, sëñ Saam a ngi ci mi téere bi ma def turu sëñ Saam a ngi ci, te ci mbindum sëñ Moor laa ko toxalee. Mbind mu wér, xam nga li ñu bind moom day wér, xëy na lu ñu mokkal mën naa dem ba kii, ndax yoonu murid ban nañ loo xam ne gaa yi ngi koy nettali, mais demewul woon noonu. Mais nag bu fekkee mag ñi comme ñoom lu ñu daan def dañ koy bind, loolu moo wér. Ndax fii ne tey bari na tey looy gis nii ci laaj yi sëñ moo daana ko laaj sëñ Tuubaa, mais nag intégrisme mi nga xam ne comme farfarloo yi am léeg-léeg ci yenn taalibe te waru leen, maanaam da ngay gis ñu bi defoobu laaj rek, waaye duñ ci def jëmmi ka laaj laaj ba. Xam nga ndax ba ci jawaab bii nga xam ne moom la sëñ Muntaxa doon wax, moom la njëkk a ubbee discours am ci bi mu nekkee xalifa général de Mouride. Jawaab boobu man maa ngi ko jëlee IFAN, bi ma ñëwee sëñ Muntaxa moom maa ngi ko yóbbu. Te boo ko gisoon tey ci ajwabul mustamila ci téere yu mag yi, defuñu ci jëmmi ko laaj laaj ba, ak laaj ba sax defuñu ko, tontu rek lañ ca def. Kon ñooñu war nañoo xoolaat seen bopp, parce que dañuy wax rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji. Wala man foofu laa tollu bokk man. Waaw.
Sëñ Fallou, xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy kon day mel ne sëriñ bi moom fu mu mës a jaar bàyyi na fa jeexit joo xam ne ba bis penc dañ koy barkeeloo. Loolu nag day mel ne kon barab bi benn la ci barab yooyu. Day mel ne kon barkeel yi nga xam ne sëriñ bi bàyyi woon nañ ko fi te ñu mën koo xam, ak barkeel yi nga xam ne sa maam ju tedd ji nga xam ne moom la sëriñ bi fekk si woon, ak borom barab bu tedd bi ñu siyaare léegi-léegi, yooyu loon ci mën a indil ci ay kaddu.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa moom lu laal ci moom daf bokk ak lu laalul ci moom. Ku ko gis sax bokk ku ko gisut. Ku dund nag moom wala mu seexal la wala ngay defal ko dara xëyal ko, du yem ak sax ku ko deful.
Maa ngi wax sëñ Balla léegi naan ko sëñ bi comme ne jottali ma setal ak rek mënoo yem ak kum ko laajul.
Waa ji ma ne la njéeme ba moom mu taseeloon dong tey jeewal jeewal rek noo tudd, mën na ko jéem njéeme ba, mën na ko jéem jéem ba. Ah, Te danoo tasee rek. Ah, Lat Joor mi nga xam lu mas a defal Yàlla, sunu maam la Lat Joor, lu mas a defal Yàlla. Te Sëñ Tuubaa ne li ma la dal ci Lat Joor bu ma ko dajoon ci bi yéefar sax mu dem àjjana. Lat Joor ak ah déet, Buur Siin. Waaye Buur Siin nee nañ tàngaay la sax soppeekuwut. Dafa am jamono yi sëñ Saliou am ku dikk ne ko Buur Siin nee nañ dafa xaw a may xabla ba, dafa xaw a may xibla ba. Sëñ Saliou nee nañ ko defaraat, bañ demee càngaay la sax soppeekuwut. Kon xam nga ne sëñ Tuubaa moom fu mu jaar.
Te boo ko nee loo jëfal sëñ Tuubaa, ñu ne ah aw seere dong la seereel sëriñ.
Aw seere ak Pompidou, Georges Pompidou ma nga xam ne moom itam ab kii dong la, aw seere dong la seere woon. Yaa may dégg, mbaaxaan mi nga xam ne da daan tuumaal sëñ bi, tey daa mujj dikk jébbalu, ñu tudde ko Abdou Xafoor Mbaaxaan, mi ngi ci armée di Tuubaa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon boo xooloon tey ñoom ñii nga xam ne ñoom ci waxtu si xel lañ dem ci sëñ Tuubaa. Ba ci waxtu kii ba sëñ Mor Sey bi muy dem ci sëñ Tuubaa ay fukki at ak nangam la am, fa la nekk ba suqi ko bi yow. Ba denc soxna ci sëñ digal la sëñ Tuubaa, mu sancal ko kër. Sama waajur man mii nee na ma ci kanam sëñ Tuubaa laa gane àdduna, moo ma tudd sëñ Àlla. Dégg nga, kon ñooñee wër na ne la ñu tibb ci sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Tey téere yi xanaa dafa xat sax, waaye téere yooyu ñu leen doon jàngal seeni jeexantal a ngi fi. Ay mbindi calligraphie yoo xam ne tey gone tey mënuñu ko bind. Ah, diggante maam Thierno ak sëñ Tuubaa ak ñooñu ñëpp seeni mbind yu ci bëree bëri mi ngi fi. Nga xam ne yooyu gone tey war nañ cee jàng ba xam fi ñuy teg seen tànk ak àdduna ni mu jaxasoo. Ndax fii ne tey boo xooloon tey gone yi li ñu defee ne moom mooy meneur, defe ne mooy ndam, comme ni nga ko waxee léegi, loolu ndam. Xam nga ndam mooy lan? Mooy fi mag ñi jaaroon mooy ndam, ndax mag ñi làmbatuwuñ.
Mooy bañ a mujj puso bi mu réer.
Waaw, léegi nag gone yi mujj nañ ko mu réer, ndax fii ne tey ba masaan ne sëñ Abdou Khadir Mbàkke ne ko waaye diwa bari xaalis, mu ne la accam kuy taxaw di sa demaal, kuy taxaw di sa gaanuwaay de moo ko ëppale. Sëñ Cheikh Ndiolum sëñ Moustapha Bassirou mi ñu doon tudd léegi, bu masaan ne diwa bari xaalis, mu ne waaw, bu demee Amérique ñaata lay am bu ñu ko calculé ci dollar. Kon léegi nit ñi dëgg la, xëy na ni ko sëñ Sam Mbaye waxee, xaalis moyen la pour dund, mais nag du àdduna. Même tubaab bi gëmul Yàlla sax defuñ ne xaalis mooy àdduna.
Wasila la waaye du xaaya.
Waaw, wasila la waaye du xaaya. Xam nga li ma la wax. Léegi nag dañoo dem ba Sénégal léegi yow boo amul xaalis doo dara. Gone yi waroon ne ci daara yi jàngale, jàngale wuñ, lànk nañ. Fi ne suñu gone yi ñu ngi nii dañuy lànk duñ jàngale. Man mii wax ak yow, bis bu ma xëyee damay ne ci daara ji ba jant bi so, parce que gone yi nangootu ñoo jàngale. Léegi ku ne ci la ngay xalaat mooy naa wuti xaalis.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall de toppub dërëm la ko daa wooyee moom.
Waaw, toppub dërëm. Dégg ko Cheikh Ibra Diop Masat bi mu ko wax bayit yooyu ak sëñ Moussa Ka, nee na mu ñu toog ci njaareem, sëñ Moussa Ka wax wenn bayit: boo ko amee ku la neex nga ngoro ko, koo ngoro itam la jël ko. Boo ko joxee waa Màkka yar daw na bi sax, waa Màkka yar daw na bi laa sax ko saaka waa Mbàkke. Maanaam ay bayit yu bëree bëri moo dee ma nga ca wasiyatu niswaan. Fa la ko sëñ Moussa Ka way yu bëree baree bëri. Nga xam ne kon la waykat ba wax ne samaanu na sara samaanu dirhami man lam yunal fii lam yukrami. Waaw, ak ku ne am ko wax ne samaanu na haasa samaanul jeex yaag am yëf man yaxtafal ilma fii xila saa dafa def. Am na ñoo xam ne tey buñ dikkoon fi fekk téere yi, ordinateur yeeg yooyu, ñu ne ah kii moom xam-xam lay ut, danaan ah kii dafa dof.
Xanaa kon de sorewut ak bay bi ma doon wax léegi naan haza zamanu xaalis wal mbubb mu jot. In lam tajut xaalis wal mbubb mu jot xiila za lu ko jot.
Waaw, te sëñ Tuubaa dafa wax ne dafa am bu ma juumut wala maa ngi ñu jikkoon xëy na ñoo ko wax, ndax sëñ Tuubaa moom toujours day nettali waxi gaa yu baax yi, ndax li wax ne tawaalifu saadiyaat yi ujaadu naasa li wa ci la si àllaa mi daal di mi xam nee na sama sang sa rek lay yeesalaat seen mbir. Dafa wax ne man xorimal man rusixal alxinaa xorima xijaa de. Waaw, dafa ne man rusixal xijaa xorima xinaa. Daanaka boroom xam-xam dëgg-dëgg du bëgg xaay. Cheikh Anta Diop ku ko gën a nekk sama te même moom xam-xam bi mu yoroon xam-xamu tubaab bi la, waaye neen ci pajaas la daan tëdd, léeg-léeg mu xaw a màtt sax. Parce que savant yi dëgg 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 boo demoon tey Amérique ak Océanie, savant yi fa dëgg dëgg soxlawuñ xaalis. Léegi defe nañ ne Sénégal moom boo amul xaalis yow doo dara, doo dara. Xanaa xam-xam a gën xaalis, ndax yow tey boo amee xam-xam da nga tedd.
Waaw, daa mel ni li sëñ Fall daan wax na bu ñu ko doon tënk moom. Dañ koy yemale rek ci li sëñ bi waxoon ne walastu raadiya xayral hilmi wa diini. Waaw, daa mel loolu doy naa sëkk yem nag.
Waaw, waalam bi anna ma tafawutul wara bi leen mi wa diini yakun fas bira. Sëñ Mor Sëy ñoom ñii Jàng nañ ba fees dell wàcce àdduna. Wax nañ ne même néeg bi mu fi amoon di néegu tabax ay téere la ca defoon. Dégg nga xam ne lii ginnaawam la fi am. Waaye ñoom xool moom sunna si yonent bi rek la doon kiyeel, ndax bu nee murit mu xat, boo nee tijaan mu xat, boo nee laayeen mu xat, waaye nag boo nee muriidu laay kon nag mu jëm ci Yàlla rek, kon ñëpp ci bokk. Waaye yaa malikal mulki ñëpp ci bokk, yaa malikal mulki yaa man jalaan xawal irham jamil wara. Kon Sëñ Tuubaa ñëpp la ñaanaale, ba ci ñu dul julli sax ñaanal na leen. Kon ñaanal maanaam Yàlla faj aajo yi adduna bi yëpp, ba ci conflit yi ci réew mi, adduna bi, ak jafe-jafe yi ci réew meeg mbënn meeg mbëkk meeg yëpp, Yàlla suñu borom saafara ko. Te bu nu jaaree ci njàngaleem Serigne Touba, jàmm rek la ñu am. Am na benn président bu doon wax genn ci président réew mi ne ko ah yéen li ngeen rawee mooy Serigne Touba. Sunu réew boo gisee mu am jafe-jafe te yéen seen réew amu ko, mooy sëriñ bi. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi dal ci kaw sëriñ si, dañoo xamul lan mooy Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moom ku ko umpule xëy na mën nga koo sikki saaka wala nga ne wan ko bañ, waaye ku ko xam ku ne comme de su ko xam, waaye loo ci xam tu da nga ko bëgg, ndax saa nafin bi laa dara. Te bu dee xam-xam bi ñuy wax, Sëñ Tuubaa li mu bind xaaj bi sax gisuñu ko. Man mii wax ak yow gëstukat la, damay gëstu ci lu bare, téere Alaaji Maalik fi ak téere Baay Ñas ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sëñ bi ay kilifa lañ. Cheikh Ahmad Tidiane li ma yor ci mbindam saa si li yeeg mboolem ku bind ay téere damay gëstu, waaye Sëñ Tuubaa sëñ bi li mu bind xaaj bi sax gisuñu ko. Am na sama benn taalib boo xam ne nee na benn tubaab dana ko waaw 7 tonnes 500 yi ngeen wax nga xam ne moom lañ gis, fu mu doon jëlee kayit ak xalima ak daa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa li mu doxañ gànnaar ak li mu doxañ ci géej gi ak li mu doxañ ca en Jolof ak Njaaréem ak li asal ak li nga xam ne dañ ko nëbb bañ taalibe yi gis ko ndax ñu bañ a xaabaabal, loolu kenn daa xam tool.
ak li ñu yéegal ci asal,
Kon ku jóg naan da ngay critiquer Serigne Touba, xam nga ne loolu wóor na ne yow, wóor na ne tey boo demee ba tëdd nga waxtaan sa tëraayal bàmmeel, xam ne la nga wax dara amu ci, ndax aktubu naaxilan min allaahi wa min xalami wa fi xuroofi lam amin. Wax naa ko ca bayaan bee, Sëñ Touba buy bind day toxale ca lawhul mahfuus ak xalimaam ga. Nee na rus na maa wax lu dul noonu, ndax yonent bi mu doon la wala yantiqu anil hawa. Te Sëñ Tuubaa mbindam mënoo cee corriger dara. Dama wax barki démb keroog ci bayaan bi, ma ne leen waaw, waxuma la Sëñ Tuubaa mi bind, waaye Sëñ Masamba mi maas dong waada la. Sëñ Masamba mi maas moom mu wóor na ne tey Sëñ Masamba gisoo benn njuumte bu mu def ci maas ka. Fu ñu war a maas maas ka yet da ko faa maas, fu ñu war a maas maas ak néeg mu maas ko fa, fu ñu war a maas maas ak lonko mu maas ko, fu ñu war a sidda mu sidda ko. Kon ñooñu kuy dox di leen wax dara da ngaa xamut. Léegi nag réew mi li fi nekk mooy dafa am nit ñoo xam ne dañ leen di fay ci yeneen réew ngir ñu yàq conviction nit ñi, pas-pasu nit ñi. Waaye gis nga Sénégal gii jàmm rekk fi am, ndax Sëñ Tuubaa yoonu murid ñang na ko, làkk ko, te kenn mënu ko yàq. Te itam ku bëgg a jóg ngir yàq mbiram, darajati tan xaf taxaloo wala si tan xafidu wa man naxaa min la wala xaf di xofida, sama daraja day yëkkati ko te kenn du ko mën a daanal. Képp ko ba bëgg a daanal nag ñu da nga suufe, ndax kookee ba mu waxee loolee ci kilifa yi yital ci Sëñ Tuubaa, ñëpp ko ŋàññi. Te loolu publicité lay doon ci Sëñ Tuubaa, ndax te loolu sëñ bi sax wax nañ ko yonent bi lu ko ëpp. Salmaan Rushdie nee na la wersi seytaanique Taslimu Nasir wax na lu bon ba tubaab yi jàppale ko nangam nangam. Am na benn période boo xam ne dafa lakk kaamil ba ca Amérique, waaye am na ko ne ma loolu publicité lay doon ci kaamil bi ci alxuraan, ndax bari na ñoo xam dañuy luñu ci alxuraan. Tey Sëñ Tuubaa lii publicité bi moom. Kon ki wax loolu, ay nit a ne ci ginnaaw, ay nit ñoo xam ne gëmuñu dara, dem li sëñ Sam Mbaye di wax, dem Arabie Saoudite di jàng fa ba mën a làkk arab, mais taxut nga dégg fiq, taxut nga ragal Yàlla, ndax koo xam ne mënoo fanaan ci néeg buñ climatisé wut, koo xam ne mënoo dox sa poche 50 000 wala 25 000 nekk, est-ce que xaalis maanaam suñ mën naa ànd ak gëm Yàlla? Koo xam ne boo yor xaalis gëmatoo Yàlla. Te damay wax ne mag ñi lim am liñ am ci démb ci màggal Tuubaa gi laa dama ne leen Arabie Saoudite bi nga xam ne mooy berceau de l'islam, tey boo fay aj bu sax xaalis jeexee nga tumuranke. Tuubaa barki démb dañ doon tuuri ay misi, dama ne leen Sëñ Tuubaa li mu am.
Maanaam ma nga ca walaatu xasit xaddala rabbin xat allah bi si taxaddubin faqat fa tëccala.
Wallaahi.
Kooku yow de war naa dégg loolu, kooku de war naa dem gëstu jiwaat mbindum Sëriñ Tuubaa. Ndax am na ku daan wax ne cay jamono bu ma naree nekk murit, bu ma naree nekk murit, bu dee tisbaara Yàlla bu ma tukkusaan fekk, bu dee tukkusaan Yàlla bu ma timis fekk, bu dee timis Yàlla bu ma gee fekk, bu dee gee Yàlla bu ma fekk suba teel. Nee na ba ma jàngee xaatimatul munaajaat, inna baytallahi al-haraami tarfa'ul malaa'ikata ila Tuubaa fii aminu kaatib haasihu aminu wahyullaahi maa jamil amtiyaati wal kutubi ay fii rasulillahi maa jamil an kutubi wal amtiyaati, ni ko mu waxee ci xaatimatul munaajaat. Nee na ca laa daanoo xam ne ki wax lii du nit du.
Tabarkalla, tabarkalla sëñ Fall, tabarkalla, tabarkalla sëñ Fall.
Kon kooko na dem jàngi xaatimatul munaajaat wala mu dem gëstuwaat, ndax karaamati xattu yeddi.
Wallaahi, doy na, doy naa sëkk Yàlla.
Barki Sëriñ Tuubaa, dama wax ne Sëriñ Tuubaa mbindam ku ci xool ku ne da nga ko bëgg, ku xool ci ay jikkoom wallaay da nga ko bëgg.
Wallaahi. Ku xool ci ay dëkkam di nga ko bëgg, ku xool ci njabootam di nga ko bëgg.
Waaw, ku xool ci njaboot, xoolal Sëñ Muntaxa mi ba ci Maroc ak Turquie ak fu ne mu yónnee fa 200 millions, 300 millions.
Macha allah, macha allah sëñ Fall.
Ah, fu ne nga xam ne ak xoolal Sëñ Tuubaa na ma dimbale woon tubaab ya
Tabarkalla, waaw.
ci say noon yoo xam ne lu dul xëyru xoroju doo def nan la ko nga yëkkati 500 millions nga jox leen te mag ñee ko wàññi ci yooyu jamono.
Dëgg la de, dëgg la de sëñ Fall, yan kàddu ngay ñaanee rek tàggatoo ko.
Waaw, kon de xanaa xat na, waaye nag moom daal maa ngi ñaanal Sénégal yëpp Yàlla def fi jàmm, def ko ci bitim réew, ñu leen di seetaan ak ñu ne ci bitim réew ak dafa ko jiital ci sëñ Muntaxa ak kilifay diine yi, ba ci suñ mbokki ñi sëñ bi dëkkal fii, ñi borom diine, waa kër El Hadj Malick, waa kër Cheikh Sidiya, waa kër Bou Kounta ak waa kër Laayeen yeeg waa kër Baye Niass ñëpp, ndax moom al islam millatun wahida.
Amiin. Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, sëñ Tuubaa mooy jëwriñ lislaam.
Waaw, sëñ Touba moom mooy jëwi lislaam. Sëñ Muntaxa, sëñ Murtala bu ma wax ne kër sëñ Touba mooy déedéet, kër lislaam, kër lislaam, kër lislaam.
Waaw.
Kon ñoom ñëpp ni ko sëñ bi waxee mooy wépp wirdu murit bi wird, soit mu jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane fii boo dikkee fii Cheikh Ahmad Tidiane li mu fi bind kenn xamul tool, wala mu jóge ci Bu Kunta, wala mu ku man di jóge, nee na kulun xattan ala sawaab.
Tabarkalla, tabarkalla. Wallaahi dëgg la.
Kon nañ ñaanal ñëpp Yàlla def leen ci ñoom jàmm, jiital ci sëñ Muntaxa ak mboolem murit bi yëpp, te def ci réew mi jàmm, te réew mi moom jàmm rek fi am.
Macha allah. Amiin. Alhamdulilah.
Waaw, def réew mi te itam nag ñii ne ci biir réew mi yor aqida yu bon muy conviction bëgg a yàq xeli nit ñi, mënuñu ko.
Incha allah,
Nañ xam ne màggal gi at mu jot day réussir, dégg nga, gàmm at mu jot day réussir.
incha allah, incha allah.
Sénégal réew la moo xam ne la ko Yàlla beral. Ah, sëñ Abdou Aziz Sy de daana wax ne ñooñu gën mag ñu njëkk waaye ñooñu gën mag ñu mujj.
Tabarkalla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.